إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى، إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ndokkeel leen bu baax a baax ci at mu yees mi nga xam ne moom lañ dugg, muy atu 1443 ginnaaw gàddaay yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaanal mbooleem jullit yi atum jàmm, atum naataange, atum tawféex. Ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, noonu lañ ko ñaanalee mbooleem kilifay diine yëpp. Ñu ngi fii ci Touba Mbacké, ci wetu jumaa ji, ci buntu résidence Khadim Rasoul, ngir waajal bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir moom moo ko santaane, muy bisu xasida. Ñu war ko amal àllarba 11 ci août 2021, war a yemook 2 fan ci muharram di tam xarit atum 1443 ginnaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu nag, ci quelques heures rek laataa ñu koy tàmbali, ci dernier réglage yi, mboolem site yi nga xam ne moom lañ war a amalee li nga xam ne moo di njàngum xasida gi, ndax dañ ko war a amal ci dëkk bi yëpp, mu di Touba Mbacké, ci biir réew mi, ci bitim réew. Waaye organisation bi fii Touba nekk na loo xam ne nos nañ ko, tënk ko, organiser ko noo xamante ni lépp teg nañ ko. Ci dernier réglage yooyu lañ fas yéenee ànd ak yéen fii ci jumaay Touba ji, muy fi nga xam ne fi la Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bi fas yéenee féete, fi nga xam ne it moom moo di ci buntu kër Serigne Fallou Mbacké gi nga xam ne bâche bu mag a fa, tey it waa Daara Hizbut Tarqiyyah fas yéene fa jàngee ak yeneen kuréel yi. Noonu lañ ko fas yéene àndee ci yeneen jotaay ba ci biir résidence Khadim Rasoul, ci installation yi, ci dernier réglage yi, lépp rek ngir def seen kéemtalaay kàttan ba bis bi nit ñi di ko mën a dund en temps réel, ci retransmission en direct yi ak lépp loo xam ne jëm na ci njàngu xasida gi, nit ñi fooy fu ñu mënti nekk di ko mën a dégg. Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen fii ci Touba Mbacké ci wàccaayu bis bi xasida bi, ndax li ñu la ko waxee sànq rek, ay heure rek moom moo ci des ci li nga xam ne fu la mbooloo mi toll ci organisation bi, ci li nga xam ne moom moo jëm ci dernier réglage yi laataa ñuy tàbbi ci bésub xasida bi.
كتب ربي الله أنني أروم رداءه منه بوجهه الكريم. كتب ربي الله أنني أروم رداءه منه بوجهه الكريم. إلي أوصل الكتاب الناسخا لغيره فصار قلبي راسخا. نسخ بي ما لم يكن صحيحا وخاد للتفسير والتصحيحا. ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله. اختصني بما يدوم عجبا في أبد للصالحين النجبا.
Fii ci penk jumaa ji, fi nga xam ne fi la Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ak waa ahlu xasida fas yéene féete ngir dundalee fii ndigal loolu nga xam ne Serigne bi joxe na ko. Gis ngeen ñu ngi ci dernier réglage yi, ci installation yi, moo xam sonorisation, moo xam électricité, moo xam lépp loo xam ne jëm na rek ci li nga xam ne moom moo di transmission bi en direct, ngir taalibe yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, ci bitim réew, mën di dund événement bi en direct. Ñu ngi kenn ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi ci organisation bi, ci communication bi, muy Serigne Modou Faye. Serigne Modou Faye, ñu ngi ñëw fekk la fi nga xam ne moom moo di ci bâche bi. Te mën nañ xam liggéey bi fan la toll ci dernier réglage yi, ndax mën nañ ni ay waxtu rek moom moo des ci ngir ñu mën a jëfee li nga xam ne mooy ndigalu Serigne bi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, tey rafetlu liggéey bi, waaye di santaat bu baax, di santaat sëriñ bi bim ñu boolee ci liggéey bu mel nii. Di wax alhamdulillah, mu mel ni ñu ngi woon ci wàccaayu liggéey bi nga xamante ne mën nañ ne àdduna ñoom ñoo koy waajal. Fi ne nii fi ñu toll nii, mën nañ ne xel yi dal na bu baax ci ni nga xamante ni noonu la ko jëwriñ yi nosee woon. Bu ñu nee jëwriñ yi nag, liggéey bi buñ ci jiitalee sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Chouaïbou, sëriñ Youssou Diop, kenn ku nekk gis taxawaayam ak ndigal li nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha rotal na ko ci moom, mu ànd koog mboolem dongo yi nga xamante ni it ñi ngi fii ci biir Touba ak li génn Touba. Boobu ba tey mu nekk ci moom it di coordonné liggéey bi ba lépp fi ñu toll nii mën nañ ne mucc nañ ayib. Fii ñu nekk nag, nga xamante ni bu ñu xamee dara ci bis bi, yaakaar naa xam-xam bi fii lay ëppee, muy ci wàllu penku bi nga xamante ni fi la sëriñ bi fas yéenee nekk. Mu mel ni sëñ Fallou, fii ñu taxaw fi lañ ne fi la sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Chouaïbou fas yéenee nekk.
Ngeen gis ni mbokk taal bi waajal nañ ko ci wàccaay yëpp, nga xamante ni tey jii comme waxtu nawet lañ nekk, gis nga nii ñu ko waajalee. Xam ne tey bu doon taw sax, waajal nañ ko noo xamante ni kilifa yi du am benn jafe-jafe ci ñoom, donte ndox mi it léeg-léeg mën nay jaar ci suuf. Yooyu yëpp yaakaar naa waajal nañ ko ci fànn googu, ci organisation. Li jëm tamit ci wàllu communication bi nga xamante ni ñun ponk biñ ci yore, nga xamante ni mooy signal bi nga xamante ni moom moo war a jóge fii, képp koo xamante ni yittewoo na ko, ñu war koo jox, côté boobu it féete na boor Sëñ Fall.
Kon mbokk yi, ñoo gisandoo li nga xam ne moom moo di wàccaay wi, ni nga xam ne lañ ko fi amalee jumaa ji ak li ko wër, nga xam ne fépp def nañ ko ay tente ngir waajal mbokki taalibe bu ñëwee mën a dundal li nga xam ne moom moo di bis bi ci njàngum xasida, moo xam rajas la, durus ba ci njàngum yëkkati. Noonu lañ ko fas yéene amalee ca Daarul Minan. Foofee it am na suñu naataango boo xam ne mu ngi fa, muy Baye Samba Seck. Ñu jokkoo ak moom rek mu wax ñu li nga xam ne moom moo am jamono bi ca Daarul Minan ci wàccaayu bisu xasida gi. Kon Serigne Massamba Seck, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar, nga indil ñu leeral la ci li nga xam ne moom moo am jamono bi ca Daarul Minan ci wàccaayu bés bi.
Jërëjëf Serigne Fallou, comme ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci diwaan bu Touba Daarul Minan. Fii nag liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi ñooy waa Ahlul Minan, ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy waa Hizbut Tarqiyyah. Xam nga liggéey bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, daf ci jiital ki nga xam ne mooy Serigne Amsatou Mbacké Souhaïbou, moom it mu ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy waa Ahlul Xasida, ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy waa Hizbut Tarqiyyah. Ñoom it yaatal liggéey bi ba kenn ku ci nekk mën a gis sa bopp ci mbir mi. Loolee tax fii ci diwaan bu Touba Daarul Minan, waa Ahlul Minan ñooy taxawu liggéey bu nu mel. Fii nag bâche yi bari nañu lool. Boo xoolee fii ma taxaw nii, am na ci ñaari bâche yu mag lool. Benn bâche bi ci laa taxaw nii, mu nekk bâche boo xam ne ci la ñu préparé ñi nga xam ne ñooy kuréelkat yi, waaye nag ci beneen boor bi ci la ñuy préparé ñi nga xam ne ñooy duruskat yi. Waaye nag li wër jumaa ji bari na ay bâche lool, waaye bâche bu ci nekk nag daal dinañu koy def répartition boo xam ne góor ñi danañ mën a toog ne, jigéen ñi mën a toog ne. Loolee bokk ci liggéey bu am solo bi nga xam ne waa Ahlul Minan ñu ngi koy amal fii ci diwaan bu Touba Daarul Minan. Ba tey it boo duggee ci biir kër sëriñ bi, bâche yi bari nañu fa lool, lépp di waaj bés bi, waaye nag daal di jëmmal li nga xam ne mooy bés bi. Kon fii ci diwaan bu Touba Daarul Minan, Ahlul Minan ñu ngi fiy def liggéey bu am solo lool. Waaye nag bépp matériel boo xam ne danañ ko yittewoo ci bés bi, ñoom waa Ahlul Minan bàyyiwuñ ko, boo xam muy caméra, moo xam muy micro ak lu mu mën di doon, ànd ko ak équipe technique yu xarañ lool. Ñoom nag ñooy ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi. Waaye nag fii boo taxawee da ngay xam ne ambiance bi macha Allah, ndax nit ñi bari nañ fi lool, macha Allah. Fii daal da ngay taxaw di dund bés bi, di xam ne nit ñi, murid yi, ñu ngi waaj bés bi bu baax a baax fii ci diwaan bu Touba Daarul Minan. Kon sëñ Fallou, dama lay bàyyi rek nga daal di wéyal liggéey bi, incha Allahu rabbi.
Mbokki, ba léegi ci wàccaayu bésub xasida bi, am na jotaay yu am solo yoo xam ne moom it fas yéene nañ ko fi amal. Mu nekk jotaay boo xam ne ay boroomi xam-xam wala ay bindkat ñoom ñoo ko fas yéene seq ngir bindaat li nga xam ne moom moo di ay xasida. Nekk ñoo xamante ni ñu ngi leen waajal fii ci résidence Khadim Rasoul. Mu nekk ñoo xam ne bi ndigal li wàccee rek tàmbali nañ lu nu mel, ndax am na xasida yu bëri yoo xam ne jot nañ koo bind. Loolu nag liñ fas yéene wéyale ci bésub xasida bi, li tom li ko ci de commencé ci 7 heures ba 17 heures. Ñoom it fas yéene wu ñoo arrêté benn yoon, dañoo fas yéene di bind ay xasida ci li muy takk. Loolee ginnaaw bi nag daañu ko jébal ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir. Loolee ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif ñëw na visité ko, rafetlu ko bu baax a baax a baax, xam le ne lii nekk na loo xamante ni lu am solo la ci yoon wi, waaye day gën a toppaat njeexantal ki nga xam ne moom moo di Cheikhul Khadim.
Te kuréel gii koy sàmm nag te di ay ndaw te di ko jaarale fii ko mag ñi doon jaarale, biñ fa duggee dañ leen a gërëm lool, sant leen, suñu xol sedd ci ñoom, ndax ñu xam ne lii itam mooy li neex Serigne Touba. Serigne Mountakha it lii rek la bëggoon bay woote bis bi ak di soññe ci yu mel nii, ndax jeexit yi nga xam ne Serigne Touba ko fi andi woon mosu fee am, te mu war di dund, war di yàkkale ko saa su ne. Feeg ñu di ko sàmm, dañuy gëm ne ndonnu teef la mi ngi dox, te feeg ndonnu teef laa ngi dox, dañuy xam ne mbirum sëriñ bi lépp day gën di jëm kanam. Nag naam xam nañ ne mbirum sëriñ bi mënta dellu ginnaaw, day jëm kanam saa su nekk, waaye lii day dal xel, gis ne li koy jëmale kanam ñi ngi ci, day dal xelum ñi ko waroon a sàmm wala ñi ko yéene wala ñi ko bëgg, te buñ ko gisee seen xel day dal. Man de sama xol dajee sedd.
Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah ci wàccaayu bésub xasida bi, mi ngi leeral moom it ginnaaw bi mu nemmee ko jotaay bi nga xam ne fa la ñuy amalee mbindum xasida gi, ne jël nañ mboole matuwaay yi ngir bés bi mën a yemb. Lépp loo xamante ni laaj na rek, laaj na ko muy bésu xasida bi, def nañ ko ci ngir bés bi mën a yemb, ñu amalee ko ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir santaane. Waaye it rafetluwaat bu baax a baax ni nga xam ne noonu la ñu amalee mbind mi fii ci résidence Khadim Rasoul.
Ginnaaw bu mu ko nemmee ko, ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah.
Dama gën a yëgaat rek ne sëriñ bi moom, li mu am, suñu borom moom rek la ko defal. Moom léppam xar baax la, léppam kéemaan la, ndax moom Sëñ Tuubaa moo daan def xëy bindulu kaamilu alxuraan ci benn bis. Moom Sëñ Tuubaa moo ko mënoon. Moo daan wax ne dañ ma bindal 100 kaamil, ñu bind ko 100 kaamil. Tey ji nag Nuuru Daarayni di téere boo xamante ne su sëriñ bi daan wax bu ne sama téere bi rek, dañu xam ne moom lay laaj. Tey jii bu ñu amee ay ndaw yoo xamante ne seen dañoo judd ci yoon wi, doon ay ñoo xamante ne it dañoo namp yoon wi, waaye gëm ko, dund ko, dund googu ñu ko dund, jublu sëriñ bi, ba tey jii ñu tànn ci ñoom ab lim boo xamante ne bisu xasida bi ñoom dañuy bind rek. Bu ñu mënee bind limu 100 Nuuru Daarayni, ñu ànd ak yeneen xasida yu bëri yu ñu bind, yoo xam ne lépp mbindum loxo la, mën ko jébbalaale sëriñ bi. Loolu du wane dara lu wane ne rek sëriñ bi la suñu borom nangul. Waaw, ñu ngi sant nag. Réglage yi moom lépp aw na yoon, te dara waralu ko lu dul ak nos, ndax bi ñu Yàlla suñu borom boole ak sëñ Xamsatu Mbakke, moom njabootam gépp ak nun dañoo doon lenn, waaye yamu ci mboolem ñi nga xam ne ay kuréel lañu ne ci dëkk bi, ne ci mbooloo yoo xamante ne ñii ci sécurité la ñuy liggéey, ñii ñoo yor lu mel ni jumaa ji waa Muxaddamatul Xidma, ñii seen liggéey dafa jëmaat ci yeneen fànn, ñii yor ay waañ, ñii yor leneen, ñëpp mel nii benn bopp lañu. Te li gën a yéeme mooy barrière bu doxoon ci diggante taalibe ak moroomam, Cheikh Mamadou Mountakha dindi na ko. Kenn ku ci ne boo gisee sa morom, yaa ngi koy naw, yaa ngi koy bëgg, yaa ngi koy xemmem, yaa ngi bëgg mel ni moom sax. Te loolu dara waralu ko lu dul ndimbalal Yàlla moo ñëw.
Kon mbokk yi, li mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci wàccaayu bésub xasida bi rek, fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi ci retransmission en direct bi ak lépp loo xam ne ay reportage la, ay temps fort, incha Allah, fii ci Touba Mbacké, ak lépp loo xam ne rek dina fi bàyyeekoo ngir dundal ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane rek. Ñu santaan mbokki taalibe yi bu baax a baax, ñu sàmmanteek ndigal li, takk masque yi ak lépp loo xam ne rek loolu la sëriñ bi santaane rek, ñu defee ko noonu te xam ne loolee moom mooy tax ñu mën cee jariñu. Dig leen daje incha Allah ci yeneeni reportage fii ci Touba Mbacké. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
له توجهت غريبا وحدي بين ذوي تخالف وجحد، كتابتي كبتت الكتائب وذحذحت من لا يرى بتائب، فداني الله بمن قد كفروا وحسدوا وجحدوا ونفروا. يقيني الذي بنا دري هدم، وكل من مال لغيري انصدم. أكرمني الرحمن والرحيم وانقاد لي بلا انتهاء ترحيم. لا ريب في كون مكاتبي لدى ربي جنودا منه صفت خلدا.
إلى